Jërë ngeen jëf, salaamaaleykum amee internet di télé bi, amoon mbégte ak contentement bu baax a baax a baax a baax. Nuyu nañ kilifa diine, nuyu kilifa aada, nuyu njabootu làmb yëpp. Dinañ dem ba ci hôpitaux yi di fax ñu fa tëdd, Yàlla Yàlla fëgg seen bopp. Waaye nee naa duñ fàtte sam ñi nga xamante ne ñoo nekk ci prison yi, di leen ñaanal bu baax a baax, Yàlla na fa Yàlla génne te leen fa dugaloon ñu bañ cee delluwaat. Ñu ngi nekk ci weeru yërmande, nee naa weer bi weeru yërmande, lu ci waay def rek da ngay gën a xéewale rek saawan baawan. Waaye ñu ngi baaluwaat ñëpp àq te di baal ñëpp àq. Ñu ngi jëm nag ci bis bu rëy muy le 26 ak Ouzin Production, mu tëgg ci Ousmane Dereb. Ousmane Dereb kan ngay bëri la ti? Ousmane Dereb ak Talla Gaynde. Nee naa la Géejawaay ak Parcelle ñëwati na, ndax ki nga xamante ne mooy Talla Gaynde mu ngi jóge Parcelle, mu jógee nag ci lu metti. Waaye xale bii nga xamante ne moo nekk Géejawaay fii ma fekk fi tey marché Sam, muy champion, ndax bi muy dajee ak adversaire am dañ ko ne woon tey nga dee, kii moo la man, mu ñëw daan ko ci ay seconde, daan ko ci ay waxtu. Dañ koy jox mu nuyoo, su nuyoo pare ñu tàmbali li nga xamante ne mooy émission bi. Ousmane Deme, nuyu naa.
Waaw, ziar naa la fi lépp. Ginnaaw ba ma sant Yàlla, julli ci Yonent bi, di sant samay ñaari waajur, du nuyu waa Massam fii nii ma dëkk, du nuyu dund Géejawaay gi yëpp, du nuyu sama gaay yi teew fii yëpp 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 yëpp, di ñaanal sama turandoo Ousmane Deb, Yàlla na ko suñu borom xaar àjjana, di ñaanal sama maam ak bépp mboolum julli bu génn àdduna rek, Yàlla suñu borom xaar leen àjjana. Waaw, weeru koor gi di baalu ak ñëpp, waaw, di ziar ñëpp, di leen wax képp koo xamante toon nañ la nga baal, képp koo xamante toon nañu baal nañ la ak xol sedd guy, du nuyu teew ñëpp, ku nekk sa tur ak sa sant.
Balaa ñoo dem ci bisu Ouzin Production c'est le 26, dañuy dem ci combat bi nga xamante ne moom nga passé. Combat bi nga ko jëlee, ñëpp dañ ne woon adversaire bi moo la man, adversaire bi moo la sut, mais dañu xool ni bi combat bi ñëwee rek ci ay seconde nga ko daan. Préparation combat boo passé métti woon na wala méttiwul woon?
Non, métti woon na trop, parce que képp kuy jublu ci premier combat moom, ku ne la méttiwul moom day wax lu ko neex la. Métti woon na trop, ñu ànd ceeg waa Géejawaay mbooloo, di leen sant bu baax waa Géejawaay mbooloo, oo ma seen fay. Parce que damaa jógee ci écurie ñëw ci écurie, ba ma ñëwee teeru nañ ma kon ku fa def ay at. Bu dëgg Yàlla, géej école de lutte Balla Gaye laa jóge woon dem Géejawaay mbooloo. Ne école de lutte Balla Gaye dara, sama gaay la rek, parce que wax dëgg Yàlla sama gaay yi depuis xale ba léegi ñu ngi ànd man mbapat, parce que toog diiran bëre woo te làmb âge la, looy gën a dem sa âge di gën a dem. Ma toog yàggul yàgg fa trop bëriwu ma, sama gaay yi ne ma mbër kon yow isa doo xoolaat beneen écurie quoi, parce que école Balla Gaye tàng fa toog yàgg na, sa gaay yi ñu ngi lay raw. Te man bu dee bëre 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 rek kenn dàquma bëre ci Sénégal, wallahi azim. Balla Gaye de rek laa ñëwee ci bëre, mais ñëwuma keneen bëre. Waaw, ñibbisi naa, maa ngi géej waay mbooloo quoi, maa ngi géej waay mbooloo, ñoom Jackson Jackson Jackson, waaw. Waaw, ay champion yi ñoom Renou Guy, ñoom Alioune Seye, ñoom Amzé ami ba daan mu ngaax keroog, ay champion, ay xalifa champion ñoo fa nekk, Gris 2, ay jàmbaara fa nekk. Waaw.
Nga ñëw jël mu xeeboon la lool nag. Ne woon bu at bi sifflé tey moo ray la, ndax maa defoon li nga xamante ne bi nga ko jëlee yow lan la la
Non, dara, xëy na daf maa xamul rek. Waaw, non, daf maa, waaw, daf ma réeré quoi. Ramdan Junior daf maa xamul quoi. Sama gars yi mu jëlee combat ñu bëri ba dañ arbitre kii Ramdan Junior ba mu sumee ko, gars yi bëri dañoo kii, mais ñu ma xam dëgg-dëgg ànd ak man ba pare xam ne nag ñooñu taxuñu sax may liggéey.
Ñoo xamante ne moom taxoon nañ seen bët.
Non, am na ñoom taxoon nañ seen bët quoi. Waaw, gémmañ gi wax dëgg wax fen quoi, wax dëgg Yàlla. Parce que liggéey na ci combat, parce que man signature bi man yaa ko kii sax, man ni ma ko gisee ak jour lamb ji bokkul quoi. Man dama ne kii yokku na volume. Non, tiitu ma woon sax, non, tiitu ma sax, damaa xam naa ni may bëre moom. Man géej waa mbooloo am na modèle bu ne, wax dëgg Yàlla am na modèle bu nekk noo toll mën nañ bëre ak yow. Billaay, arbitre ne piip, ma liir ko cokkaas ko, mu ñëw ne daf may jéem a dóor, ma jàpp ko daan ko ci ay seconde, maa ko dàq bëri. Waaw, doomu ndeyam ñëw ne da koy fayal Taala Gaynde. Nee naa leen 2-0, nee naa mbër mu dëkk Parcelle dootuma daan.
Fan nga teg lool?
Non, dootuma, non duñ.
Fan nga teg loolu?
Non, dama koo xam rek. Parcelle duñ ma daan, non, duñ ma daan, wax dëgg yàlla. Non, Talla Gaindé du dara. Talla Gaindé xam naa ko. Seetaan naa ay lambam. Bëree bokkul sax. Naa ko dàq bëri foofu wallaahi. Non, jaay waa yow ne ñooñu ay tëggkatu bongo ñoo leen xëpp saafara, ay tëggkatu bongo. Man fii ay Baay Faal ñoo may xëpp saafara de, ñooy tëggkatu bongo duñ ma xëpp saafara, ay mooy loolu, ah fii ay jàmbaar laa yor de.
Ayca, balaa maa ñëwaat si mbër bi rek, fii laay duggee daal nuyu ñi nga xamante ne ñooy ànd ak Ouzin ci liggéey bi, ku ci mel ni Kanji borom TDR. Waaye nee naa duñ fàtte ki nga xamante ne mooy Catalina borom King, borom Tampico, borom Harmonia, jigéen ju mën góor amul koo bàyyi, jàppale nga ñëpp ci làmb ji. Waaye nag duñ fàtte ki nga xamante tamit mooy Moustapha Mbeng borom CMU, moom tamit duñ ko fàtte bu baax a baax a baax a baax a baax. Union régionale mutuelle de santé tamit ñu ngi nuyu ñëpp di siyaar ñëpp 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 ñëpp. Waaye nag damay ñëw ci Baye Fall balaa maa ñëwaat ci mbër mi. Baye Fall, nuyu naa.
Ñu ngi lay fay yaa booy, ñu ngi sant alhamdulilah. Waaw, tey damaa laxasaayu, ñun ay Baay Faal lañ, barki Sëñ Fallu. Waaw, ñu war a waaw ñun barki waaw laxasaay fi la ko fekk nag. Xam naa dañ na ko booy ay Baay Faal lañ, moo tax keroog mu ñëw laxasaay. Ñoom ay bongo maan lañ, ñoom xam nañ lépp, barki Sëñ Fallu. Waaw, ñun mafia, waaw kay, ñun mafia, waaw, ñun mafia aba doose bi, ñun dañuy aba doose woo. Ah gars yi, bu jeexee rek jeex na, barki Sëñ Fallu. Doo am dara nag, dañ fay dugg génnaat, dañuy dugg duggaat te des na, dañuy duggaat, ñam nañ, dañuy ñamaat, ñooñu ñamal lu neex. Yaay booy, barki Sëñ Fallu.
Salaamaaleykum. Waaw, maa ngi bëggee sama gaay yi fi teew ñëpp, di la bëggee bu baax, wax dëgg yàlla, parce que yow jàpp nga suñu lépp. Waaw, di gërëm sama gaay yëpp toog nag, di sant mbër, di ko gërëm, di ko wax ne ko làmb ji presque ñëw na, dañ koy ñaanal yàlla, yàlla may ko ndam. Ñu ngi nekk ci weeru koor nag, ñun wax ci du lu ñuy mën ndax dañoo woor. Yaay booy, ñun fi ni nii doomu ndeyam non wuy ma borom doomu ndeyam dafa ñëw fii di jaay ay yëfi Baay Faal, di làkk ay kalaamaja yi ñoo ko gën a costé de. Non si na lool la, xanaa du xool, dañuy jàll rek dem. Ñun ay boy Géejawaay lañ, barki borom daaru. Su ñëwee ci yar ñu daan ko mu ñibbi, su ñëwee di am ay ñu duma ko dumay metti, jàpp jàpp jekk-jekkal ba mu jekk, ñu tër ko nànk dem suñu yoon. Keneen ku mu yaakaar mu wëtti, xam nga keneen tamit am na ki dañoo daan saay gan gi ñëw ne day fay revanche, fa lay neexee nag, ndaxte 2-0 la. Xanaa gisoo saay ba muy jàkkaarloo moom ni ko nii ci ay vibes la. Waaw, dañuy jàll rek dem, barki borom daaru muxti. Ca kanam ngeen comprendre, wa salaam.
Waaw. Nuyu naa la, xool leen caméra bi. Lan ngay wax yow Talla Gaindé nga ne?
Ah, Talla Gaindé, Talla, man Talla Gaindé na ñoom du làmb billaahi.
Lan moo tax nga ne du làmb?
Talla Gaindé ah léegi léegi dama ko gën a os foofu leen kaa ji.
Day samp jaaga xeex nee na de.
Ah yow day dugg dugg paasal yabu ne ñun Géejawaay lañ fi bàyyi. Abaar Géejawaay jeex na. Keneen ku ñëw bal billaahi. Ñun suñu bët ci kanam lañ ko xool, xool nu ko sax si booy. Léegi ñëw la jàll bay Seydina Muhammad billaahi.
Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Ku ci nekk ñoo lay nuyu sa tur ak sa sant, di la siyaar, di la delloo sa wàccuwaay. Ñoo ne Talla Gaindé, ah waaw, baax na, làmb leen boole de, mais nag xam ne nii am na combat de, billaay wallaay taalaay. Kii guddeeg bëccëg ñuy entraîné, ñun sant ñu ko dara ci àdduna. Ñun leen lañ ko sant mooy suba na entraîné, ngoon mu entraîné, guddi mu entraîné, na entraîné rek.
Parce que supporter daa métti.
Su ko dafa métti, ñu dañuy nekk ci kaw tur dañuy yóoxu ba sunu ngaam yi wow kongu. Toxuñu nag, geesuñu, sàccuñu, tëgguñu bongo. Ñu ay tëggkatu bongo lañ, seen jàngoro xam naa ko.
Mooy lan?
Ay tamit lam laa leen di ëttal, jox leen ko ak ay leket. Bu ñëwee mu ñëm ci menuisier bi, ci pap si mu ëttal leen compte plaqué. Ñëwee pont sapin ñu daajal leen ko. Ñooñ seen jàngoro xam nañ ko.
Am nañ problème waa.
Billaay wallaay.
Salaamaaleykum. Gars yi dañuy daw, kon nañ dellusiwaat ci mbër mi. Sa gars yi ñoo la wër fi mu nekk nii, nga toog. Talla Gaindé fi mu nekk nii mer la fanaanoo, ndax benn dafa jógee ci defet, ñaar nga daanu doo nga daan doomu ndayam. Combat bi du metti, du yomb ci yow de.
Non, fii moom non, loolu du làmb. Billaahi du làmb Talla.
Teg ni du làmb.
Non, du làmb. Talla Gaindé du maag moom sax. Man sama bët teg naa ko fu sori, nee naa la yéex a dugg ci làmb moo boole ak ñoom. Keroog xam nga wax naa la ba may signature am dans junior, nee naa la yéex a dugg ci làmb moo boole ak ñoom. Talla Gaindé du maag moom.
Billaay du ma ak moom.
Ak ne prix nga samp jaaga xeex.
Combat bi du ma bëre, damay xeex sax. Non, du ma bëre moom, damay xeex, dama koy dóor mu daanu.
Yaa wax loolu.
Non, du ma bëre, non. Gars yi nee na bii paase li ma def daa yomb quoi. Gars yi nee na faa ma cons ko. Mafia bi ñoo ko wax kon.
Xeex 5 minutes.
Waaw, nee na xeex 5 minutes, waaw. Amul arrière kay. Te moom gis naa ko tànk yi dëgërul. Non, Petit Baye Fall nu mu ko cabaxalee daa yomb. Xanaa xale bi sax boo ko cabaxalee noonu du daanu noonu. Non, wax dëgg yàlla.
Yomb na de.
Non, waa yow.
Mais nan ngay waajee fi mu nekk nii? Ndax boo xoolee daanaka suñ ci jógee dañuy jëm ci li nga xamante ne mooy korité. Buñ jógee ci korité rek dañuy jëm ci làmb ji muy bisu mercredi. Nan nga koy waaje? Ndax gis nañ bi ngay ñëw bi passé mbooloo mu takku, mbooloo mi day yokk wala?
Waaw, mbooloo mi day yokku. Làmb jo lu mu tombé mercredi la sax, moo tax mbooloo mi wul noonu sax. Mais bu waaw, bii moom mafia bi dañ koy waajal. Bii moom bu tombé woon vendredi sax gars yi dañuy ñëw.
Ñun pare nañ.
Gars yëpp pare nañ. Incha allah rabbi. Waaw. Promoteur bi la ñuy déglu rek instant ñu wax dëgg yàlla, ñun moom pare nañ fépp, wax dëgg yàlla pare nañ fépp kay. Waaw.
Kon daal pare ngeen. Fàtt ngeen fépp. Fépp fépp fépp. Ay ca mbër mi, looy tàggatoo ak ñen ngay woo ci combat bi?
Waaw, maa ngi woo waa géej waa gi yëpp. Géej waa gi yëpp maa ngi leen woo. Di woo autorité yëpp, ñoom Ahmed Aïdara, ñoom Mama Ndiaye, ñoom Cheikh Sow, maa ngi leen woo ci combat bi. Suñu yaay Fatou ku am combat ci gox bi da lay jàppale. Suñu yaay Fatou ñu ngi koy gërëm bu baax a baax a baax a baax. Bu ñu amoon diis su mel ni moom kon fii benn mbër du jàmbat, wallahi azim. Ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, di ko woo làmb ji mu dugg ci loxoom, parce que métti na làmb, préparé combat ko dafa métti quoi. Waaw wallahi, parce que gars yi korité lañ jëm, koo jub si fëggu këram xam rek mooy loolu quoi, dafa métti. Di woo gars yi mu dugg ci seen loxoom. Waaw, di woo ñoom Cheikh Sow, ñoom ñëpp, ñoom Kosa, ñoom ñëpp maa ngi leen woo, ñoom Amay Dara, madame Kanté, ñoom ñëpp maa ngi leen woo. Di nuyu waa géej waa yëpp, di nuyu waa Diofior, waa Fimela, waa Ndof ak waa Jilaas, ñoom kii, ñoom Biram, ñoom Mam Sarr, ñoom Ismaïla, ñoom ñëpp maa ngi leen ziar. Di nuyu sama grand bi Jibi, mi ngi ne taxaw, dana woon sax moo ko tudd mais mënta ñàkk, lépp moom la. Barke alxuraanu karim, ginnaaw yàlla lépp moom la. Billaay walaay, dama bëggoon sax mu ñëw mu toog fii mu wax, parce que sama grand la, sama lépp, moom laa tuddee papam. Waaw.
Boo ñëwul xama la foofu laa lay fekk. Yii laay def, damay jékki taw ak micro.
Jibi kaay.
Gis nga, waaw, sama dama bëgg ku dégg waaw.
Waaw.
Rek nga fekk ko fa ci sama caméraman bi, kenn du moom, kenn du moom. Nit booy def lu baax ci koñ, ay xale di la ko waxal, bul ko nëbbu, parce que am ñoo xamante ne dëkk nañ ci koñ bi te defuñu ko. Waaw, nuyu naa la.
Ñu fay naa la, maa ngi sant borom Tuubaa bu baax a baax. Waaw. Waaw, ñun ñu ngi nuyu ñëpp, di baalu ñëpp ak di leen jégalu ci dérangement bi ngeen def, di ko rafetlu trop, ndax moom kese du fi mbër te defu fi lu tax ngeen fi ñëw tamit. Di saluer tamit effort bu baax a baax, di gërëm waa Géejawaay, di gërëm booy mi àndal yëpp tamit quoi. Moom daf maa sas, xam nga rek, te liñ naan ku la jàmbuloo sa Dakar mu la maccloo say baaraam quoi. Sama papa la tuddee boppam, mu dëkk Diofior, sama papa dëkk Diofior, moom mu dëkk fii Dakar, mu gis cofeelam ba tuddee ko boppam. Moo tax boo amee combat damay miraas sama bopp. Loolu daal laa xam ne yàlla xam ne loolu lu ma am yëpp maa ngi ko ci def, te keroog laa doon ngénte, xam nga, wëlbatiku dalaat ci combat bi, yaa ma gën a xam. Waaw, li ma koy conseillé mooy mu jox xale yi liñ moom ak mag ñi. Bu ko defee rek, bu soobee yàlla, bu amee combat ñëpp di leen ko topp, ndax keroog fii ñu ko doon topp fii keroog, man yàgg naa ànd ak ay mbër, ñoom débuté, ñoom Balla Gaye ak ñoom Lees, ñëpp fi lañ ma fekk. Mais moom débuté am keroog jaaxaloon na ma trop, parce que oto bi fii la commencé ba arène nationale, oto mënul daw, day raam. Ba sax mujjoon naa xaw a am lu ma jaaxal tuuti sax, mais lépp tawfeex la, sant yàlla. Li ma koy daal mu gën a jox mag ñi cër, gën a jox mag ñi respect, ak toujours xale yi quoi. Ñii nii amoo loo leen defal, ñoom ñoo lay jël sa xaalis di la ko jox. Kon doo lay jël ndox la, doo lay mbër public bi la quoi. Di ko wax mu gën a joxe yar, gën a joxe respect. Loolu daal laa am ne lu mun naa ko wax. Di wax it waa Diofior, waa Simal, Fimela, Ndangaan, Dionewar, Ndof, ñëpp maa ngi leen di woo. Seen doom la, seen dàq, seen jarbaat. Képp koo xam ne xam na Ousmane Deb Diofior rek, doon ko jàppale ci làmb, maa ngi koy ñaanal mu jàppale booy bi ci làmb, te xam ne xale la quoi. Dañuy commencé nag di door, di ñaanal ñëpp jàmm, di ko ñaanal moom bi mu gën a góorgóorlu quoi. Waaw.
Ay ci jaajëf mbër mi. Ay.
Waa léegi maa ngi nuyu sama grand yi, grand Ousmane Diallo, maa ngi ko nuyu, sama grand boobu. Wallaahi azim, yàlla rek laa koy bàyyil. Billaahi wallaahi, day sonn ci man guddeeg bëccëg. Grand Ousmane Diallo, maa ngi lay nuyu bu baax, man am maa lay gërëm, barke alxuraanu karim.
Di la ñaanal weeru koor gi, li nga bëgg yàlla na ko suñu borom defal. Gannaaw Ousmane Diallo, maa ngi ko nuyu bu baax. Di nuyu ñoom Pape Samb. Pape Samb, bu ñu amee combat léppam lay bàyyi di nekk ci ñun chaque jour, ak ñoom Demboy, Ablaye Si. Ablaye Si maa ngi ko nuyu bu baax, sama jantal Mara maa ngi ko nuyu bu baax a baax. Waaw, di nuyu suñu imam bi Pàcceer si, di ko ñaanal suñu borom yàlla bàyyi ko fi suñu kanam ba mu fekk suñu njariñ, barke alxuraanu karim. Di nuyu waa koñ bi yëpp yëpp yëpp, di nuyu waa Banja, waa Sindia, waa Mbour. Di nuyu sama mag Pape Sène, sama mag Pape Sène maa ngi koy woo bu baax a baax, sama mag bu baax maa ngi ko nuyu bu baax. Di nuyu sama doom baay yëpp, sama doom baay yëpp maa ngi nuyu, ñoom Ahmed, ñoom Mbaye, ñoom Tafa, waa Njaareem, waa Jurbel, ñëpp maa ngi nuyu. Di nuyu sama mag mu seen, sama mag mu seen sëñ Modou, maa ngi koy woo ci combat bu baax, mu gën a yokku ñaan, sama mag la. Waaw, di nuyu ñoom ñëpp ñëpp, waa Mbour, waa Dugaar, waa Tugul, waa Benteñe, ñëpp maa ngi leen woo ci combat bi, ñoom ñëpp maa ngi leen woo, wax dëgg yàlla, ñoom ñëpp maa ngi leen woo ci combat bi, ñu jàpp ci, waaw. Ay Sekay Sekay sama mag maa ngi koy nuyu bu baax, Seex DG borom Isibet, maa ngi lay woo nga jàpp ci combat bi. Waaw, di nuyu sama coach Fall Ibou Ibou, waaw, moom lu métti la ñuy dajloo, billaay wallaay taalaay, lépp moom la, gaa yëpp moo leen entraîné, maa ngi koy woo ci combat bi tamit, waaw, mu gën a safalaat affaire yi, waaw, parce que combat bi moom daan force la, waaw, incha allah. Géej waaye mbooloo yëpp maa ngi leen woo, Père Dora, Père Mbaye, ah Pa Omar suñu boxeur bi amuñu fayam, di ko ñaanal suñu borom defal ko jàmm, ñëpp ñu ngi leen woo ci combat. Waa Asalem Sodida maa ngi leen woo, waa Asalem maa ngi leen woo, waa Asalem gi yëpp, benn tali, ñaar tali, Asalem montagne, ñoom Pulo, Pulo 0 kilomètre, li ma waxoon rek, yow oto boo peinture baaxul. Pulo maa ngi lay woo ci combat mu dugal ci sa loxo, ñoom Aliou Kolobane, ñoom Sóoru Baye Fall, Maam Saliou Ibro, ñoom Saliou Grand Yoff, ñoom Ñawar, ñoom ñëpp maa ngi leen woo, waa montagne gi yëpp maa ngi leen woo, mafia Sodida bi yëpp, Yaya Yaya sama bambara bi maa ngi lay woo ci combat bi nga dugal ci sa loxo, ñoom ñëpp maa ngi leen woo. Waaw, di wax gars yi daal rendez-vous le 26 la, comme dab rek ñëw jàpp, incha allah yàlla suñu borom may ñu ndam. Meeru kon yëpp maa ngi leen woo, suñu yaay Awa Ba, suñu yaay Awa Ba, ñun amal nañ ko ak chaque jour fa la ñuy añee, ñun ñi ñëpp mafia bi gis nga ñëpp fa la ñuy, waaw, amal nañ ko àq de yaay, suñu yaay Awa Ba.
Yow rek mën ngaa lekk.
Amal, waaw, gis nga fa la ñuy añee. Rama Seck borom ceebi neexi, Rama yow tamit amuñ sa pay, waaw, sa guddi yaa ji woo reer, ñuy reer ba suur. Waaw, di gërëm suñu meeru koñ yi tukulóor yëpp, ñu ngi leen woo, waaw, ñu gën a yokku ñaani, waaw, ñoom ñëpp, waaw.
Ay ci sant nañ ñëpp, gërëm nañ ñëpp, nii rek lañ koy defee saa su ne. Waaye nee naa la tey moom nuyoo beeg sant beeg yëpp sama bos dama koy jox ma yàdd sama caméraman bi, lu mu camérawul baaxul, lu mu camérawul baaxul. Waaw, kenn du moom ci mim réew. Ay ca ma yàdd ba saatal bi doon rouge wala pare ko.
Mais ma tuuti, sama mafia bi maa ngi leen nuyu ñëpp, maa ngi leen nuyu. Ah, Xaadim Caam di ko woo ci combat bi, sama grand bu baax booy, ñoom Assane Ahmed Touré, ñoom Baye Sall, Baye Sall maa ngi koy nuyu, sama booy yëpp, ñoom Mamoun, ñoom Galaay Bas, ñoom Fallou Law, ñoom Ayaay Moulay, kee moo may sañseel ma maya di jël ko, kee moo may sañseel Moulay, maa ngi koy woo ci combat bi, maa ngi koy woo Habib sama doomu ndey, waaw, lépp moom la, ñoom Saawaalo, ñoom Yoro Sarr, mafia bi yëpp maa leen nuyu. Assane sama seex bi, sama seex, seexu yàlla bi kii nii, waaw, day sonn ci man, waaw, moo saw tamit day sonn ci man, ñoom Ablaye, gaa yëpp maa leen woo daal, ñoom Paale, gaa yëpp maa leen woo, waaw, dëgg yàlla, ñoom bébé suñu rappeur, waaw, dëgg yàlla, dina wax rendez-vous le 26 la, le 26 Talla Gaindé, soo bëree ma daan la, boo xeexee ma duma la, làmb ji du ma bëree, damay xeex ak yow. Dëgg la sa bopp rek, voilà, waaw, dëgg la sa bopp rek.
Ay ca sant na ñëpp, jël leen ma jóg.